Ku nekk si digg géew gi, kooku la? Lii la, li bokkul si moom de. Ah, dafa daj.
Caatu Seras la ak moom.
Ana ko
Nga xam ne bi ci jeex. Caatu Seras.
Caatu Seras a ngi ne la xoole. Kii la Caatu moom. Xale yi lan la ñuy def nii? Bataille mystique. Moomin bu Daaru ak Caatu Seras. Moomin bu Daaru. Yow commencé ci nga yaa fi gis Ama Daar.
Waaye kan ak kan la ki yor feuille anamu? May ñu feuille. Waaw, dama mayaale benn. Loolu laa fàttee jënd ci làmb ji.
Bàyyi ma bàyyi ma.
Seydina, kuy Moomin? Moomin moo nekk ne. Ayca, Moomin bu ndaw bi ak Moomin bu Daaru. Moomin bu Daaru ak Caatu Seras. Moomin bu Daaru moo la woon ginnaaw, Caatu Seras moom nga jàkkaarloo, mbokk yi. Sixième combat de la soirée bi. Caatu Seras ak Moomin bu Daaru. Arbitre ba sifflé na. Caatu Seras ak Moomin bu Daaru. Ayca, ña ngay lewtoo à distance, dagg lewtoo bi, ayca. Sixième combat baa ngi noonu, Caatu Seras seen càmmoñ, ngemboo ngemb lu bulali. Moomin bu Daaru nekk seen ndeyjoor. Takk morso bu takk bu lu weex li ci tànk li. Ña ngay lewtoo. Moomin bu Daaru ak Caatu Seras. Père Mbaye Tine moo ko toogal 16, moom Moomin bu Daaru. Oxo. Waaye loolu rafet la. Moomin bu Daaru ak Caatu Seras. Ayca, Caatu Binta dañ ko disqualifié ndax daa dóor adversaire am, ñu disqualifié ko. Moomin bu Daaru.
Seydi, kan moo organisé Yaram?
Waaw, Yaramu Production.
Fatou Balla Gaye kañ la?
Le 16. Ayca, Ama mooy fi léegi, Ama ñëw. Caatu Seras ak Moomin bu Daaru. Surtout bu ndengeñ ba yàggee, bu ndengeñ ba yàggee dañ koy arrêté, jox la avertissement. Parce que boo ko ndengeñee da ngay fatt put, looloo waral boo mbëri dañ ci bon problème. Ayca, Caatu Seras ak Moomin bu Daaru.
Ay caat bi sifflé.